أنت ربي وكنت لي بودادي.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax dina yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci la l'hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ne caabi di leen féetee ginnaaw, ñoo leen di ñaanal liberté bu ñu mën a génn woy li nga xamante ne mooy seen activité. Mbokk yi, di ñaanal woy daw li àjjana firdawsi, di ñaanal réew mi jàmm. Comme ni ñu ko defee à chaque fois, ñëw seet si ndaanaan yi. Ki ma toogal nag mooy coach Lato, ndaanaan bu mag bi, macha Allah, mu nekk coach ci ki nga xamante ne mooy mbër mi di Franc. Dama koy bàyyi mu nuyu ngeen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Coach, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Waaw champion, maa ngi lay fay, di nuyu Lutte Motivation, di ko nuyu, di la nuyu bu baax. Di rafetlu tamit jataay bi, di ko rafetlu parce que tey rek amoon naa émission bu ma naroon def. Après man ne yaa ma njëkk a woo, kon je pense que yow laay accueillir, yow laay waxtaanal, parce que suma gaañ nga, suma xarit nga. Et puis ça me fait plaisir waxtaan ak yow si wàllu sport. Parce que man toujours lu may def rek si sport laa koy waxee, si sport laa koy defee. Parce que sport lay dund. Dund ma lu dul sport. Waaw, loolu laa xam.
Félicitations.
Merci beaucoup, c'est gentil. C'est gentil, merci.
Dëgg la. Affaire yi yàggoon na, métti woon na, coow li bëri woon na seen diggante ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène. Nan ngeen dundee li nga xamante ne mooy préparation ak coow ak yooyu?
Waaw, xam nga ku si nekk combat bu nekk li nga koy liggéeyee. Combat bu nekk li nga koy préparé. Bu ñu amee combat Franc Eumeu Sène, dañuy xam ne combat jànq la. Combat jànq bokkul ak combat bu dul jànq. Combat bi dafa laaj liggéey. Parce que liggéey nañ ko, du man rek maay liggéey. Parce que entraîneur moom rek mënul gagner combat. Staff mooy gagner combat. Staff bi ñoo bokk xool liggéey ci combat bi ne lii dañu soxla ci Franc, lii dañu bëgg ak lii ak lii. Yàlla suturaal ñu may ñu ndam.
Franc yàgg na tëkku Eumeu Sène, dafa mel ni lii la gisoon quoi, bu bëreeg moom, bu jàppante ak moom da koy daan, moo tax mu ko doon tëkku ay jamono.
Waaw, mais xam nga Franc dafa nekk ci yoon. Yoonam bi mu nekk, il fallait que mu bëri Eumeu Sène, loolu mu mënuloon ñàkk. Toog na di tëkku Eumeu Sène, Eumeu Sène nekk du bëri moom. Ma ne leen loolu waxu mbër la. Yàgg-yàgg Yàlla dina leen boole. Mais Yàlla boole na leen ñu bëri. Parce que yàgg na ko topp. Parce que yoonu làmbam la. Mbër gu mu bëree rax yoonu làmbam la. Franc bu bëree Eumeu Sène yoonu làmbam la. Parce que Eumeu Sène ko jur ci làmb. Il fallait que mu may ko chance. Te may na ko chance. Yàlla def li gën, Yàlla may ma ndam.
Su bëri dañu jàpp ne communication Franc dafa yaruwul wala nangam ak nangam, parce que nu muy communiquer dal ci adversaire yi, ñu si bëri dañoo jàpp ni Franc amul yar quoi.
Mooy li Non, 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 man mooy li ma lay expliquer.
Ma baal ci.
Franc lépp lu mu la wax, mu rafet, mu ñaaw, mu dëng, ci sport na ko waxee. Bu nekkuloon sport du ko wax, du ko tudd. Pour neexal, pour yëkkati bis bi, pour neexal bis bi, pour ñu bëree.
Loolu kese na ko jëlee, mais jëlee ko dara dara. Moom liggéentuwul yenn loo xamante ni moom da ngay dégg ku si nekk ses versions.
Am na solo. Keroog ñu gis ngeen teel a ñëw stade. Lan mooy kii?
Waaw, xam nga keroog dañu toog waxtaan ne Franc làmb gi da ngay teel dem stade, parce que boo teelee dem stade da ngay nekk si bis bi, da ngay nekk sa combat, parce que tey mënoo am combat ñu jox la heure, ñëw heure, nekk si bagage, nekk si bagage, ñu téye la fa. Surtout ma combat bële passé contre je pense que contre Ama la, je pense contre Ama Baldé la woon bu muy mujjee bëreel.
Waaw, Ama Baldé, waaw.
Mais bu muy ñëw waa Guédiawaye ñoo ko koj, ñoo ko tardel.
Ok.
Mais génn na heure boo xamante ni génn na heure, parce que moom dafa respecté heure. Heure bu ñu ko jox da koy jox, da ko respecté, parce que loolu la ko CNG jox.
Dëgg la.
Mais kon nag waa Guédiawaye ñoom ñoo ko téye di ko xat baare tali bi sonal ko. Moo tax combat bi dafa génn jaaree croisement Cambérène. Mais bu mu fa jaaree sant Yàlla, gis nga ñëw na heure nekk ci combat bi.
Ok.
Parce que mbër da ngay nekk sa bis bi, parce que bis bi la tax a jóg, nekkal ci bis bi.
Ok. Teel a ñëw bi day am lu muy def.
Mais da ngay wàññi say cumukaay, nekk ci bis, wàññi say bagage. Comme yow loolu nga bëgg, wàññi sa gàllaaj yi, wàññi sa bagage, di échauffé wu, di sangu, di wàññi bagage yi. Bu échauffement bi jotee nga nekk nga échauffé wu, comme ça bagage yi dootul bari sa yaram.
Ok.
Mais mbër day ñëw di du échauffé wu, nekk ci bagage yi, di sangoo sangoo sangoo, gàllaaj daanul mbër.
Dëgg am na solo. Ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy làmb ji. Laataa arbitre bi sifflé, yaa mujjee ak moom ci li nga xamante ne mooy digg géew bi. Gis nañ nga ñëw am lay waxanteeg Franc, Franc naan la xaaral. Yooyu moment la loo
Ma xaar si lan? Mu ne ma lan?
am na lu nga ko doon dee, mu ne la nga xaar.
Lan laa ko dee? Non, lan laa ko dee?
Ndax pare nga? Mu ne la noo pareeguma, xaaral.
Non, non, waxuma loolu de, waxuma ko loolu, waxuma ko nag.
Mais image yi mais
Non, non, ban image? Non, mais la ma ko wax.
parce que di làmb de.
Non, non, mais dañu làmb.
Waaw.
Loo bëgg, dañu làmb, si làmb la ñu nekkoon de.
Waaw.
Non, loolu sama waxtaan ak moom la rek si biir, ci suuf.
Maa gis maa la xaaral.
Non, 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 dama ko ne. Dama ko ne. Dégg na ma, am na lu ñu wax maax moom.
Waaw.
Waaw, lu ñu wax maam moom dafa ne ma xaar.
Waaw. Da mel ni foofu.
Sow.
Soo bi.
Man daa ñu ngi may tuumal.
Non, non, boobu noonu après loolu mu jàllee soobee ñëw.
Man déglu ma, man ñu ngi may tuumal.
Ok.
Man ñu ngi may tuumal ne ma maa jox Franc soow bi. Man entraîneur laa, du ma laal soow.
Soo bi daf la effet de.
Waaw, mais soow bi, mais soow bi si ñoom la. Franc moom soowam, moom moo ko indi. Moom moo ko indi. Man gisuma woon soow bi, dem gis naa daal mu tegu foofu.
Ok.
Ba pare mën ma ko si jot li ma soow bi.
Ok.
Ma jox ko soow bi parce que xaw ma soow lan la. Man bu ma koy simmi, bu mu koy sottee ko, man dama jëkk di gis ko.
Ok.
Loolu laa si am, ñu ñoo ko gisandoo.
Ñu Eumeu Sène pare na di xaar ki nga xamante mooy Franc, mais soo moomu Franc, soo moomu xëppoo, soo moomu daa dafa ri tax.
Ma ne la Franc njëkk a dugg si géew bi. Franc njëkk pare. Franc dugg na si géew bi, am Eumeu Sène dugg si géew bi de. Waaye bàyyi xel si loolu, Franc moo njëkk pare.
Eumeu Sène teel naa pare de.
Déedéet, Eumeu Sène mu teelee pare. Sama champion, maa ngi koy nuyu Eumeu Sène. Maa ngi koy nuyu bu baax parce que Eumeu Sène sama champion la, sama xarit la.
Ok.
Sport yi ñu boole rek, ah, mais Eumeu Sène sama nit la. Xamante nañu bu yàgg.
Ok. Waa Pikine daal soo moomu lañuy lañ naan. Mooy loo mooy indi lépp, mooy indi problème beeg yooyu.
Waaw, mais dama laaj soo bi ban problème na indi laa bëgg xam man exactement ban problème na indi.
Waaw. Ñu ne Franc waru koo xëppoo ndax day niin ak yooyu.
Waaw, mais bu mu ko këppoo ci arbitre bi ñëw na ko xool, jël naa ndox jox ko mu sotteeku fomp, parce que arbitre bi munu ko xool na ko, visité na ko, mu ne ma fii coach des na, ma fompaat ba mu wow.
Ok.
Mu ne ma fii des na, ma fompaat ba mu wow. Mais léegi lan la askan bi bëgg?
Ñu ne butéelu ndox moomu noonu est-ce que mun
Butéel ndox ba mu fees mënu ko këpp ndox ba mu fees del. Bàyyi la li ngeen di def, dañu bàyyi li ñuy def. Butéelu ndox boobu Franc xoolal, sotti naa ko ñaari butéel.
Ok.
Ñaari butéel ma nar bu mu naroon naan moom lañ ko njëkk a jox, mu sottee ko, ñu ne doyul, ma jëliwaat beneen sotti ko, mais bopp bi rek, mais mu tooy, ma jël sama fulaar, sama sarbet, fomp ko ba mu wow, ba yëfi dañ.
Ok. Ok.
Si toor laal na ko, mu ne ma fii des na. Franc demaat, ñu waat ko mu ñëw, ma fompaat ko ba mu wow.
Ok.
Sitor c'est un grand arbitre. Bu nii noonu wala mënul bu niin carrément da leen a dellul ba keroog muy baax.
Ok. Macha Allah.
Te dem naa dem muy ñëw, ma fomp ba mu wow, Sitor doogu sifflé. Kon nag lan mooy problème bi?
Ok.
Franc mënul bëri ak nii naay. Loolu Sitor da ngeen taxaw, c'est un grand arbitre. Moom xool na ko carrément, fomp na ko, woo ma na ma lato kaay, ma ñëw mu fomp, mu ñëwaat mu ne ma des na, ma fompwaat, jël ndox sottiwaat. Mais lan la askan bi bëgg?
Macha Allah.
Ñëw ñu si li nga xamante ne mooy bëre bi, stratégie bi nga xamante ne Franc teg na ko si diggante ak ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène ba am ci li nga xamante ne mooy ndam.
Waaw, loolu yëpp lañ ko liggéey. Lépp lu Franc bëree, staff bee ko liggéey. Man je suis un entraîneur. Man du man rek maay gagné combat. Combat mbooloo koy gagné. Union fait la force. Tey benn entraîneur bu taxaw ne man la, da waxul dëgg. Sama xalaat, xalaatu diw, xalaatu diw, xalaatu diw ñooy gagné combat. Staff dafa am doole. Macha Allah, maa ngi gërëm staff bi yëpp ñëw liggéey si combat bi. Man su ma ne man rek maa def, man maay liggéey si combat bi, damay nax, damay fen. Ñëpp si liggéey. Parcelle bi yëpp ku si nekk di jox sa xalaat. Xeebuñu benn xalaat nag. Ñu jël lu baax li, jël lu bon li ñu sànni ko, jël lu baax li téye ko, indi ko si làmb gi.
Ok.
Noonu la ñuy liggéey ñun.
Dafa mel ni ndam lu mu am ci kaw Eumeu Sène, fit moo ko may, parce que gis nañ ko ak blessure bi nga xamante ne am na ko moom Franc.
Waaw, xam nga blessure bi, Franc tax yëguloon nàcc na. Bi mu daan Eumeu Sène ba pare, maa daw di ko jëli. Si laa gis Franc muy nàcc, yëgu ko. Man maa ko ne champion yaa ngi nàcc, daf ma bu dama la course taxawal nii.
Waaw.
Boo gisoon daf ma buux parce que yëgu ko.
Ok.
Parce que maa ko ne yow da nga nàcc.
Ok.
Yëgu ko. Gars yi du ñu jaawale arbitre bi gisul woon nàcc-nàcc bi.
Ok.
Bu jëli bi di am ak tàngaay bi, si la deret bi commencé wàcc. Mais arbitre bi gisul woon nàcc-nàcc bi. Bu ko gisoon da koy siffler.
Waaw.
Te bu ko siffler woon, bu wóor ne Franc mënu bëri, dañ koy dem faji. Taf ko mu ñëw bërewaat.
Ok.
Est-ce que dégg baax? Mais sa R4 bu xaree si compétition te temps bi jeexul, mën nañ ko coller taf ko ba mu dëgër ñu leen eggali combat parce que bis bee toll noonu.
Ok.
Mais ñii ne arbitre bi Franc dafa nàcc mu gis nàcc, non non, loolu dañuy tooñ arbitre bi.
Ok.
Arbitre bi gisu ko parce que arbitre ay arbitre professionnel lañ. Bu ñu gisee deret dañuy siffler combat, dañuy arrêté combat bi.
Ok.
Mais siffler bi Franc ba muy nàcc, fekk action bi jeex na ba pare, bi muy jëkk di Eumeu Sène di jóg si la deret bi commencé wadd.
Ok.
Te Eumeu Sène tamit am na tuuti gaañu gaañu moom tamit.
Ok.
Du Franc rek.
Noo déggee communication gars yi ñu Eumeu Sène bu teeloon gis dagg-dagg bi, bu génnee ci li nga xamante ne mooy saako yi, arbitre day arrêté li nga xamante ne mooy combat bi, jox Eumeu Sène victoire. Communication yooyu nan ko
Non non non, nee naa la victoire duñ ko joxee noonu champion. Victoire duñ ko joxee noonu de.
Ok.
Xam nga ku si nekk sa xalaat nga, mais victoire duñ ko joxee noonu.
Ok.
Victoire du noonu dañ ko joxee ne kon mu yomb trop de.
Ok.
Franc même bu at bi Franc Eumeu Sène bu génnoon saako yi. Bu génnoon saako yi, dañuy dem yóbbu Franc médecin. Jël kii xool ko, taf ko, mu sëgg bëri. Bu demee ba sëggee bëri mënul continuer. Su boobaa dinañu doog a jox Eumeu Sène victoire. Mais nekkul day saigner comme ça.
Waaw.
Nii nii rek ñu jël victoire bi, tas combat bi, dem jox Eumeu Sène victoire. Mais non non, du noonu de. Dañ koy yóbbu si ardo, mu xool ko, jël coton, jël kii taf ko, nekk ko continuer sa lutte bi.
Ok.
Mais Eumeu Sène bëri na fii R4 bi toj, dafa continuer combat bi.
Gris Bordeaux.
Moo Gris Bordeaux, n'est-ce pas? Est-ce que non, est-ce que continuer combat bi?
Da ko continuer.
Nañu waxante dëgg. Kon na nekkul ne Eumeu Sène dafa naroon génn, ñu jël Franc, ñu jël Eumeu Sène jox.
Ok.
Mais loolu mooy lan? Loolu dafa yomb.
Ok. Loolu ñu si bëri xamuñu ko.
Non, blessure sport de combat la ñuy jëm.
Ok.
Sport ak blessure ñoo ànd. Parce que lu ñuy def la bëree dóor la.
Dëgg la.
Te fu ñu dóor mën na toj. Mais sport de combat la de, takkuñu ay prothèse, takkuñu ay gants. Loxo loxo la.
Macha Allah.
Ku ne mën na toj le. Sama mbër la la Yàlla may R4 bi toj. Mais Eumeu Sène tam am na fon tamit toj na.
Ok.
Mooy li ma la expliqué rek. Bu jëli bi di am. Ah, Franc bu sentiru noonu, Franc yëgul tex nàcc na, déggul Franc yëgu ko, maa ñëw tiim ko ne ko Franc lii mu mun mën a ma la ko ci taxawal nii.
Ok.
Maa ko ne yaa ngi nàcc.
Macha Allah.
Yëgu ko. Te arbitre gisuñu ko tamit.
Ok.
Dañuy wax loo xamante ni baaxul.
Ok. Nan nga déggee communication ki nga xamante ne mooy Lanjang? Mu ne ñoom yoon may na leen ñoom ñu def recours ak yooyu ci loolu.
Lu mu wax? Waaw, recours moom kenn moomu ko. Noo ko sentiree rek ne lu loolu boo ko defee am ndam, moo tax moo waral nga bind recours.
Ok.
Loolu moom du ma si sori parce que ñoom na concerné. Mais leer na ma leen ne dañuy bind recours bu leen neexee parce que am nañu droit ne dañuy def recours. Loolu moom mu mënuma si dara, mënuma ne bul def recours.
Dëgg la.
Am na loolu nañu sentir, mais dañuy dem def recours ba xam lu leen yoon di may.
Ok. Mais loolu nu ngeen koy déggee recours beeg yooyu?
Waaw, mais ñu man de dégguma recours. Recours moom bëgg buñ ko waxee ñoom na concerné franchement. Parce que man arbitre bi bëri nañu yëkkati na sama loxo athlète, maa ngi si sant Yàlla. Bëree woon na ñu jox ma ndam li, ma amu dara lu ma si wax. Nit ki nag moo sentir recours, moom moo ko sentir.
Ok.
Bu leen neex ñu dem def recours parce que recours ak làmb ñoo ànd.
Dëgg la. Macha Allah. Ëllëgu ki nga xamante ne mooy sa athlète mooy Franc lan la?
Waaw, ñaanal ko rek. Ñaanal ko Yàlla may ko kattan, may ko wér. Li koy xaar gën a metti, wax naa la ko.
Waaw.
Li koy xaar moo gën a metti. Lii moom côté bi moom dem na. Yoon bi dañuy xoolaat rek.
Ligne droite bi.
Ligne droite bi mu gën a leer rek di dem rek ci kàttanu suñu borom.
Gars yi commencé nañ génn de. Lac de Guiers démb def na sortie de. Nee na moom bu ngeen nekkee fi di kii robinet yëpp lay tëj de.
Waaw, loolu xalaatul Lac de Guiers la rek. Mais Franc ku mu nar a bëre xam nañ ko. Ñun du ñu jël kenn nag. Làmb ku ñu boole ñu jël. Mais nañu xool ñu jël ñan la.
Ok, da ngeen di tànn.
Déedéet, tànn ñu de. Ku ñu làmb booleel ku gën si ñun, ñu jël ko.
Lac de Guiers gënul ci yéen.
Waaw, déggoo li ma la bu ñu Yàlla boolee Lac de Guiers dañ koy jël, mais man xam nga man entraîneur la.
Waaw.
Te entraîneur day yem place entraîneur.
Ok.
Man du ma jëlloo benn mbër ne ko kii ak kii la.
Ok.
Mbër yi bari nañ fi. Sama athlète moom mooy jël ak manager am.
Ok.
Ñu ne mbër bi baax na. Man xam lu ma si am. Yëgle rek coach am nañu combat diw.
Ok.
Léegi ma ñëw toog tàllal nga micro ma ne non sama mbër kenn ay jël. Non non non, man su ma bëggee kee te sama mbër bëgg ko nag léegi nan laay def man léegi?
Doy na waar, mais Siteu. Seen diggante ak Siteu.
Déggoo loolu combat bu neex la. Loolu moom combat bu neex la. Siteu Franc combat bu neex la.
Combat revanche la de.
Waaw, mais combat bu neex la. Combat bu neex la. Kan ak kan nga wax?
Ba pare kii yoo ngi fi. Boy Niang tamit.
Waaw, man daal li ma la bëgg a wax. Mbër yi ñee ngi fi. Mbër yëpp a ngi fi, ay champion yëpp ñu ngi fi. Franc ku mu bëgg man bëgg naa ko.
Coowal tarkindaa yi bu ngeen ci duggaat ak yooyu.
Tarkindaay moo wax kan?
Ñoom Siteu ak yooyu.
Ak kan moom wax kan?
Non, seen mafia beeg yooyu.
Waaw, mais Siteu da ñëw. Siteu Même Siteu su bëggee na ñëw, ñu tàllal nañ ko loxo.
Dañuy doon bëri de. Ok. Mais Siteu lu mu wane dernier temps yi nii ci diggante ak Modou Lo, Lac de Guiers, ah Balla Gaye.
Siteu c'est un grand champion. Maa ngi koy nuyu de passage. Di ko féliciter si ndam bi ma am si Balla Gaye. C'est un grand champion. Balla Gaye tamit c'est un grand champion. Sport moo tëddee noonu daal. Uti woon na mu ñàkk, Siteu ma Yàlla may ko ndam.
Ok.
Waaw, na ko ndam di jég. Balla Gaye defarwaat utiwaat. Loolu dong la.
Ok, boo déggee ñu naan ay Franc làmb ji moom daj xam nga ñu bëri yu bëri bàyyiwu leen xel. Kenn rek la ci xaw a tiit ak yooyu la ci xaw a sóoraale muy rëg-rëg parce que ñoom ñaar bëri nañ 14 fois affaire yooyu mu daan ko ak yooyu.
Xam naa fa nga jëm. Xam naa fa nga jëm de. Mais ni nga ko waxee rek laa xam ne fa nga jëm. Mais coow mi gis nga li si mbapat du si arène. Même bu bëroon 20 combats daan ko 20 combats mbapat ak arène bokkul de, attention.
Ok.
Bu gaa yi jaawale jamono bu muy daan Franc mbapat ak jamono yi nii am na différence lu bari bu ko xoolee. Nag gëstuwaat xoolaat bu baax ay kàddoom, lu am solo la li ma la wax nii.
Ok.
Ba muy daan Franc mbapat ñaata at la?
Yàgg na de.
Yàgg na. Ak léegi boo ko calculer ak léegi ñaata la?
Waaw, xam naa durée de.
Durée na. Te Franc mu ñu liggéey. Kon nag nañu fàtte Franc, fàtte na defet yooyu, fàtte na loolu. Loolu si mbapat la rek. Loolu échauffement la woon rek.
Ok, mais mënul répété wu suñu demoon ba seen combat taxaw nii.
Non, ma ne la loolu échauffement la, mbapat échauffement la woon, dañuy dem pour foo bu sérieux, mais foo bu xaalis la de.
Ok.
Compétition la rek, mais lii bëree doo dañuy dem def de bokkul de. Bu Yàlla doxee combat bi ba Franc bëgg ko, mais dañuy liggéey lu daan rëg-rëg. Mais lan la rëg-rëg mbër la comme yeneen mbëri, dañuy liggéey lu ko daan. Du arène de.
Loo wax mu ne ci armée rek laa ko daan.
C'est lan?
Armée.
Waaw, mais loolu xalaatam la. Xalaatam la, am na droit wax loolu. Xalaatam la mu ne si armée rek laa ko, loolu xalaatam la. Ma ne la mën nga ma daan arène mbapat. Daan ma mbapat nga ñëw arène ma daan la. Xoolal du saane Serigne Ndiaye.
Waaw.
Ñaata yoon la ko Serigne Ndiaye daan mbapat?
Waaw, bëri na.
Ñu ñëw si stade ba du saane daan ko jël bu rëy. Duma ko daan ko. Lu si làmb, lu si arène nekkul si mbapat de.
Ok.
Nañ gaa yi bàyyi xel loolu. Rëg-rëg bu basé wu foofu mu ngi nax boppam.
Ok.
Bu leen Yàlla boole dañuy bëre. Dañuy bëre par force. Su boobaa dañuy xam 14 combats ak arène ndax benn la.
Ok.
Xam nga fee amul dóor.
Waaw.
Mais arène da ngay dóor de. Bokkul de.
Ok.
Franc arène, Franc arène. Beneen Franc la.
Tiitaloo ko kenn.
Waaye Franc bu demee bay tiit mu tekki ngemba. Franc bu demee bay tiit mu tekki ngembam.
Waaw. Yow ngay sóoraale loolu.
Man may sóoraale loolu.
Waaw.
Coach bu toll ni man yàgg sport mooy sóor loolu, waaye bàyyi caaxaan waaye.
Mais Sa Thiès.
Non, bàyyi caaxaan, caaxaan baaxul.
Waaw, mais Sa Thiès.
Non, mooy man la bàyyi caaxaan, caaxaan baaxul.
Ok.
Coach bu toll ni man.
Waaw, xam naa ne daanaka.
Ma toll fii si wàllu sport di tiit.
Waaw. Waaw, ok. Mais amul yenn bés yoo xamante ne tey jii nii du leen yóbbu ci benn niveau beeg yooyu.
Non, bàyyi caaxaan baaxul waaye. Niveau ban? Man benn bis mënu ma yóbbu.
Ok.
Ñaata at? Depuis Zos bu muy bëree ma yor ko di toog chaise ba léegi nii, ñaata at la? Ba léegi maa ngi si làmb gi.
Dëgg la.
Tiituma ba léegi di doog a tiit. Ba ma bejjaaw.
Mais Sa Thiès.
Ba may yor, déglu ma.
Waaw.
Ba ma yor karaw gu ñuul.
Waaw.
Amaguma bu lu weex.
Waaw.
Ba léegi ni mu weex tàll. Tiituma woon ba léegi di doog a tiit. Mais sax da ngay caaxaan mbër.
Ok.
Non, mais da ngay caaxaan.
Mais Sa Thiès ay jamono Franc moo ngi doon wax kaa ñu bëre.
Waaw.
Mais pour le moment nii yéen ñaar.
Kan ak kan?
Sa Thiès, Franc.
Mais déggoo ma, Sa Thiès Franc combat la, mais su ko Franc bëggee. Man nee naa la du man maay tànnal mbër. Man entraîneur damay yem place entraîneur. Bëgguma tooñ sama athlète mu ne ma coach yow man maa la wax lii wala lii, man bëgguma tooñ samay athlète.
Ok.
Su may mbër nañu. Dama leen di jox cër ñu delloo ma cër gi.
Ok.
Mais du ma toggal benn mbër de moom mbër ant ma taxaw en tant que coach ne Franc kii nga jël, kii nga jël, loolu yabel la tax. Ndax mu yabu ma samay mbër, samay mbër yabuñu ma.
Ok.
Sama yoon nekkul si diw kii ngay jël.
Ok.
Moom mooy jël combat na ma Lato bëgg naa Sa Thiès, bëgg naa diw diw diw. Staff bi réunion ko moom mu ne bëgg na. Bu joxee ndigal rek ñun ñu ànd ak moom, moom mooy bëre, man bëre, ñun dañu appliquer rek.
Ok.
Ñun suñu loolu xam nga lan la, entraînement, defal lii, defal lii, bis bu jot ñu dem làmb ga. Jeex na. Mais du ma jëlloo benn mbër taxaw si benn micro ne Franc diw na nar a jël diw. Non, non, loolu yàpp lu sa bopp la. Te man sama mbër yi dama leen dañ ma jox cër, ma delloo leen cër gi. Du ma jëlal benn mbër combat ne ko mbër bëree lax diw, bëree lax diw, loolu mosuma ko seq ak mbër.
Ok.
Damay yem sama place.
Maa ngi lay kontaane bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité, sonal naa la trop suma xarit bi.
Non, mais ça me fait plaisir.
Waaw.
Mais man dafay émission daf may neex.
Dëgg la.
Mais loolu si wàllu sport la ñuy wax.
Dëgg la.
Waxuñu lenn lu sport. Man boo may tàllal micro da nga may wax si sport parce que sport laa xam.
Dëgg la.
Mais boo waxul leneen lu bokk la sport du ma kontaan.
Ndeysaan.
Lii daf ma neex, sama gaayen nga.
Dëgg la.
Te pourtant am na benn émission bi ma naroon dem defi, mais dama leen non, am na ku ma waxtaanal ba pare te suma xarit la, suma gaayen la, te joxe naa kàddu ba pare, mais munuma def loolu.
Dëgg la, yaa ma koy wax. Dëgg la. Ndeysaan. Am nañ mbégte bu baax a baax. Waaw.
Waaw, man tamit maa gën a bég, gën a rafetlu toog ak yow.
Waaw.
Je pense que bi mooy deuxième fois nga ñëw sama kër gi fii.
Waaw.
Waaw, di nuyu tamit borom kër gi Pakori Diouf, di ko nuyu, di nuyu tamit sama am di càmm yi, di nuyu Tafa, di nuyu Ibou Diouf, di nuyu tamit ki ma nar a nuyu muy sama kilifa di Aliou John. Tey nii su ma doonee nii nii ba nit ñi di ma xam Aliou John la, parce que moo ma jàngal bëri.
Dëgg la. Macha Allah.
Di nuyu sama directeur technique muy Khalifa Sow, di nuyu sama président Malick Ngom, di ko nuyu suñu président CNG Malick, di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu tamit sama am di jàmm yi, di nuyu tamit sama conseil muy Modou Diouf, muy doomu paa bi si kër gi, di ko nuyu, di nuyu Ibou Diouf, di nuyu Tafa, di nuyu Aliou mu ngi Italie, di nuyu tamit dama am ay ñun ñu baax de champion.
Dëgg la. Dëgg la, yow kay waxal lu la neex waay.
Di nuyu Aliou John, di nuyu sama copain mi nekk Italie Azou, di nuyu El Hadj Bayo, El Hadj Bayo di ko nuyu bu baax, di nuyu Azou bu bari bari, di nuyu tamit waa kër gi, di nuyu sama jabar, di nuyu tamit sama benn jigéen bu jaay portable yu baax, ñu koy wax Nogay te nekk Alizé.
Macha Allah. Ndeysaan.
Boo bëggee portable bu baax damay dem Alizé champion, boo laajtee Nogay rek mu jaay la portable yu baax niveau modèle yu xew yi.
Ndeysaan. Macha Allah.
Waaw, Nogay, di nuyu tamit sama am di jàmm, di nuyu Ibu, samay doom, sama doom, di nuyu sama am di jàmm yëpp, di nuyu tamit suma xarit, di ko nuyu gu bare bare bare, muy grand Sebes nekk Fass Mbao, di ko nuyu lu bari, di nuyu daal Sukka, di nuyu tamit Perba suñuy président, di nuyu Perba, di nuyu tamit di féliciter Mansour Ba, di féliciter Mansour Ba bu baax, di ne vraiment li mu di dimbali waa Parcelles, dimbali sama mbër yi, kontaan naa si. Di nuyu tamit Perba lu bari, di nuyu Papa Sow, parce que tey su ma nekkee jàmbaar ni Franc la ak Papa Sow, kon di leen nuyu, di leen jox ñoom tamit mention spéciale.
Macha Allah.
Di nuyu tamit Perba lu bari, di nuyu Mansour Ba lu bari, di nuyu tamit Souka, Di nuyu Ibou Diouf, di nuyu Yaram Gueye, di nuyu Ibou, di nuyu Bas Bantamba, di nuyu Yaram, mais di nuyu staff jàmbaar bi yëpp, di nuyu sama mbër yi fa nekk jàmbaar yëpp, maa ngi nuyu sama mbër yi yëpp. Di féliciter Franc, di féliciter, di ne Eumeu Sène tamit di ko féliciter, di ko ne amete bu amee beneen combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam, parce que sport la woon, uti woon nañu, Yàlla xañ ko may ñu. Maa ngi koy féliciter, bu amee te beneen bis, Yàlla na ko Yàlla may victoire. Di nuyu tam samay waa kër tamit, ku si mel ni Alpha, ku si mel ni Baba, ku si mel ni Vieux, ku si mel ni comment dire encore, dama bari ay xarit champion, dama bari ay xarit, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp champion, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu tamit sama benn grand bu baax a baax bu nekk Apis, ñuy tudd Jaawo, maa ngi ko nuyu bu baax, Jaawo suma xarit, maa ngi ko nuyu lu bari bari bari, di ko ñaanal lu bari, Yàlla may ko wér ak gudd fan.
Jaajëf.